Léegi nag sangum janaba moomu lan moo koy waral? Dégg nga, waaw, ndëbbu la ak lébbul ba dara. Lu koy waral? Mu ne muujibuhu, li koy waral, xaydun, mooy dog deretu reegal. Bépp jigéen goo xam ne sa deretu gësin dafa dog, demal nga sangu ji. Deretu gësin nag, yow jigéen gi may déglu, ñaar nga: ki tàmbalee ak ki yàgg. Ki tàmbalee mënta yàgg ba passé 15 fan. Bu ko passé rek, xamal ne da ngaa feebar, demal nga sangu ji janaba. Dégg nga, te seeti médecin bi. Yow mi nga xam ne yàgg ngaa gis nag, dañ lay laaj ñaata moo doon sa baax ci li gën a bëri, nga ne 6 fan mbaa 7 daal mosuma koo passé. Dagg naa, nga ne déedéet, ñu ne yokku ci 3 fan. Boo ko ca yokkee, bu daggee bu daggut yëpp, nga dem sangu ji, xam ne da ngaa feebar. Kon toujours la gën a bëri ci sa baax rek nga dolli 3 fan, waaye ci sartaab nag dolli 3 fan du ko ëppaloo 15 fan. Su fekkee sa baax 15 fan la, doo dolli dara. Bu sa baax di 14 fan, benn fan ngay dolli. Buy 13 fan, ñaar rek ngay dolli. Demeet lu dul loola nag, ñett ngay dolli. Waaye boo xasee dolli benn yoon rek nag, jeex na, demal nga kii. Kon loolu moo koy waral. Dégg nga de, nifaasun, daggu deretu gësin. Gësin mooy jigéen ji am doom, deret jooje mu amaaleeg. Yow mi may déglu, yàgg nga am doom ak yàggoo am doom ak yépp ci am, 60 fan du ko paase. Mooy muy 2 weer du ko paase mukk nag. Bu ko paasee te daggut, demal nga seeti médecin, da nga feebar. Léegi nag bi médecine avancé sax, matatul 2 fan, 2 semaine far. Ay ku ci jigéen ku ci am doom semaine rek, bu ko defee bala koo kii deret ja dagg. Bu daggee tamit, bul xaar naan 60 fan la ñu waxoon, moom lay xaar, du ma julli. Bàkkaar la de. Demal nga sangu ji, commencé julli. Sa jëkkër bu la soxlaa tamit dikk ak yow. Kon yii mooy ñaar. Insaalun, wasal, mën yu mu génn ci góor génn wala mu génn ci jigéen, ci anam ak bànneex ak ci anam ak wér ak ci anam ak baaxoo. Lii boo xamee borom day sangu ji, góor ga ak jigéen ga. Maxiibu kamratin, fàddu kamra. Bépp góor bu jël kamraam, muy awraam, tàbbal ko ci bi farjin, ci pay isjaal mu mën a doon, moo xam payam xar la, ganaar la, nag la, payam sax ñu manqué, ñu bon ñi nga xam dañu fekk néew yi di leen suli di sëy ak ñoom. Yooyu yëpp bu xasee am tamit, comme dugal gi kii gi am na rek, da ngay dem nga dugg gi am na rek, sangu ji war na ca. Dégg nga de, donte sax génnee woo dara, bu dara génnul sax da nga dem sangu ji. Dégg nga de, moo tax bu dugg amee te dara génnut, nga dem sangu ji ba pare dara génnaat, dootoo sangooti, da ngay dem rek nga raxas sa kanam mu jeex. Kon juróom yii mooy waral sangu janaba: deretu reegal ak dogam, deretu gësin ak dogam, mën yu mu génn ci xanam ak wér ak ci baaxoo ak ci bànneex, fàddu kamra ci pëy mu mën a doon, donte dara génnut, luy dund luy dee la, borom dana sangu, ci la tàbbi. Wala awalaa ni ñaar ñu njëkk ña, te mooy xaydu ak nifaas, manaa tere nañ ñoom ñaar alwat alaal ilaa xuslin, jëm ba sangu. Képp koo xam ne sa soxna dafa yore deretu reegal wala mu yore deretu gësin, feeg deret ja daggagut, tere nañ la nga sëy ak moom. Même bu deret ja daggee, tere nañ la nga sëy ak moom feeg ba muy sangoo. Dégg nga de, ngay door a mën a ànd ak moom. Alquran wax na ko: yasalunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Dégg nga de, lislaam diinay diggu doomu la. Nasaraan yi dañoo nekkoon ñoo xam ne bu seen soxna yi yoree reegal, duñ bañ dara, ànd ak ñoom sëy, def lu bon, def na sëy ñoom dara. Yahuud yi ñëw ëppal, ku ci sa soxna am reegal wala mu yore deretu gësin, doo bokk ak moom lekk, bu toggee sa doo lekk, doo tëdd ak moom ci benn lal, doo tëdd bokk ak moom benn néeg. Lislaam ñëw na nag, yéen yahuud yi fi ngeen ko teg xeggut fa, waaye yéen nasaraan yi fi ngeen ko teg paase na ko. Mën ngaa lekk ak moom, mën ngaa tëdd ak moom, mën ngaa bànneexu ci moom, lu dul diggante jumbax ba ak bët hóom ya, kanam ak gannaaw directement. Waaye sax bu nekkee ca kaw kii ba dara newu ca. Seetlu nga ko, yooyu yëpp ñu tere la ko. Dégg nga de, kon lislaam diine ji diine diggu doomu, diine wasatiya la. Dégg nga, ummatan wasatan li takunu shuhada ala naas wa yakunu rasulu alaykum shahidan. Moo tax mu ne kon ñaar yu njëkk ya, muy deretu reegal ak deretu gësin, képp ku ko sa soxna yore, tere nañ la nga sëy ak moom fekk ba muy daggee. Bu daggee, tere nañ la nga sëy ak moom fekk ba muy sangoo. Alquran diine la joo xam ne dafa téere la boo xam ne raw na médecine, raw na science, raw na géographique, raw na lépp, raw na informatique. Li muy wax ne sëy ak, tere nañu sëy ak jigéen bu yoree reegal, xamuñ ko woon. Médecin yi biñ demee ba trouvé ko, Day joxe jàngoro yu bon yu bon ci jigéen ji, dana joxe jàngoro yu bon ci góor gi. Dégg nga de, mu ngoog. Moo tax mu ne kon ñaar ñu njëkk ña, ñaar ñu njëkk ña jeex nañ. Ilaa xuslin wal aaxiraan, ñaar ñu mujj ña mooy insaal am maxibu kamratin, mooy ñaar ñu mujj ñi. Quraan nan ñoom ñaar tere nañ jàngal quraan. Xalaa boobu neex na, xalaa boobu neex na, dégg nga, boobu dagan na, yëpp baax na. Dégg nga de, da ko kii rek xoyofal. Dégg nga, mu ne maanaam alquran dafa neex ci baat nag, dafa neex tamit ci booli, dafa neex tamit nag ndeysaanam ci jëmm, neex ci booli lool boo koy kii. Ñoom moo tax kon boo defee bu mën yu génnee sangoogoo, wala bi maanaa nga joteeg sa soxna sangoogoo, tere nañ la nga jàng alquran. Waaye ñaar ñu njëkk ña terewuñ leen jàng alquran, ndax li leen dal dañoo lott ci man koo dañal. Ndax bu ñu xamoon ndox lu mu bëri bëri, bu ñu sangoo du mën a wér lu dul la seen deret ya dog. Te diggante booba nag bu ñu fa jàngut alquran, xiw wu rëy dana leen faat. Diggante boobu bu ñu fa jàngut alquran, bu ñu yombee fàtte mën nañ koo fàtte. Te yonent bi nee na dina ñemee ko alquran moo gën a gaaw a rëcc ci gëléem guñ xeewut. Su ko defee kon nag, kon ñu ne leen yéen ñaar jàng leen alquran, waaye nag bu leen téye téere, bu leen téye kayit, waaye ala zahril qalbi. Ñaar ñi na nga xam ne ñoom lottuñ ci mën a teqalikoog li leen taq, ndax ndox rek a dox seen diggante. Sëy naag soxnaam, boo amee ndox sangu, soo amul ndox waxtu julli jot mën naa yéene tiim yëkkati toj mi. Dégg nga, dañu ne ko yow demal nga jàngi alquran. Kii tëdd na guddi gént, wala sax bànneexu na ci boppam ba mën yoom génn, wala toog ni xalaat, wala muy xool lu mu war ta xool ba mën yoom génn. Ñu ne ko yow tamit sa digganteeg sa toj mi xam nga ci kartan, wul jàng alquran lu dul nga sangu. Ñoom ñaar ñooy, dégg nga, mu ngoog. Waaye wal kullu, ñoom ñëpp, ñoom ñeent ñëpp, ki yore deretu reegal, ki yore deretu gësin, ki def wasal mën na yoom génn, ki def ko maxibu kamra muy fàddu kamra, ñoom ñeent ñëpp masjidan tere nañ leen dugg jàkk. Jàkk kenn du fa dugg ci ñoom ñeent ñi. Ku yore mën nii doo dugg jàkk, ku yore deretu reegal doo dugg jàkk, ku yore deretu gësin doo dugg jàkk, ku def fàddu kamra sa soxna sangoogo doo dugg jàkk, ku tëdd gént sa mën niyu génn, wala nga ci lu duhut gént génn na ci xanam ak wér, xanam ak bànneex, doola tamit doo dugg jàkk. Mu wax ja jeex. Wa sahwul ixtisaali, jamajab sangu, misla wu dooy ko kem jamajo, misla wu dooy ko kem jamajab sa sang njàpp la. Liñ xuutee rek walam toxit doo baamu mu waali aji méng ja, parce que jamaj ci njàpp su fekkee yàggut da nga koy raxas, raxas li nga raxasaatoon. Bu yàggee moom kenn. Jamaj nag ci sangum janaba, yàgg naam yàggut, cër ba nga fàtte rek ngay raxas. Moom loolu la ñu wutee, moom kenn rek ngay raxas, amut def la nga defaatoon moom. Dégg nga, ndax mat rek lañ ca bëggoon. Léegi bàyyi na loola.